Yéen daal à peu près xam ngeen daal.
En tout cas kontaan nañu Mado, ci xam naa ni keneen dina kontaan ci man ci collier pulaar yi surtout El Hadj Alassane Samba Diop, waaye directeur général Mamadou, bu fekkee am na lu fit évidemment ngir waajal ñaareel.
Ñaareel.
Bu ñu dajee ci pulaar yi mu ne El Hadj, je t'ai entendu là Aziz. Kon ñu jàll ci wàllu tolluwaay jamono, dalal suñu gan Amadou Sène Niang, consultant la di formateur ci wàllu gestion collectivité locale. Sëñ Sène, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Rafetlu teewaay gi. Ci kanam tuuti daanu seq waxtaan ak yow. Lii lay waxtaan bi rek mooy li xew jamono yi. Président Macky Sall, gouvernement am dañoo décentraliser, yaatal ndajeem conseil des ministres ba ci diwaan yi. Kaolack ay démb, askanu Sénégal ñenn ci ñoom nu ko gisee, ñu teewlu seeni xalaat.
Man de gisaw ma ko dara pour jigéen askan wi rek la, xoolew ma ko daal mu doon benn problème daal. Amul benn problème. Ma ne ko man moom rafetlu naa ko parce que amul benn problème, nañ ko bàyyi rek ñu jàppale ko rek, ñu bàyyi ko rek mu jàppale rek mu liggéey.
Bon, am naa si ñaari jàngat nag, benn bu positif ak benn bu xaw a tey sama xel. Bu positif mooy maanaam jege population bi. Le fait que ñuy déplacé wu dem si région yi day tax population bi sentir seen bopp, day tax ñu xam ne que effectivement gouvernement bi mu ngi seen wet. Ba pare lu si gën a neex mooy xam nga gouvernement su waree ñëw foofu, waa gestion locale bi dañuy obligé defar ba mu baax, dañuy obligé peinturaat, ñu defaroon ba tali yu bon yi dañ koy obligé defaraat. Donc loolu c'est très positif. Mais fu ma si amee tey xel mooy bu ne dañuy wàññi train de vie bi ba pare déplacement bi dafa lourd parce que dañuy ànd ak ay garde du corps, ànd ak seen i ay conseillers et cetera, fay carburant, suñu demee dem dañuy dal si ay hôtel, dañuy lekk, dañuy naan. Donc deux côtés yooyu daal laay xaw a valser.
Ku am xel di nga xam ne dëkk boo gis, région boo gis, am na ñoo xam ne ñoom lañ fa teg, ñoo yor toogaayu nguur gi foofu. Léegi yow bu dee da ngay dem pour fekke leen, politique la tax a jóg, parce que ñooñu ay renseignement yoo soxla ca réew ma, sa dëkk ba, ñoom ñoo la koy jox. Ba pare benn fan bi nga fay am loo fay xam, soo ñëwee dañ lay kar, ñi nga bëgg a gis ñoo lay gis, ñu bloqué la, jox la fu neex nga dal fa féex. Looy xam ci dëkk ba benn fan bi, après nga ñibbi suba, doo fa xam dara. Boo doon gane ji benn kër tey, kër gi bu ñu ñàkkee dépense sax xam ne suba dañuy am gan, dañuy lebi. Boo ñëwee ñu ganale la, defaral la ba mu neex, doo xam dara lu naqari. Soo ñibbee ñoom ñu doog a toog ak seen kër gu tàkk ak seen bor bu ñu war a fay, amul njariñ.
Ma jàppoon ne buñ demoon ba ñu stable, comme vraiment am na ay priorités yu ne ci dëkk bi, bu ñu stable woon moo gën a baax daal. Pas ñu def ñu liggéey 100%, mais ñu xaw leen xittali tuuti parce que nawet baa ngi ñëw, yeneen ak yeneen, ñu commencé loolu en attendant ñu commencé nag doog a xool li nga xam ne daal moo soxal gën a soxal askan wi daal.
Ñu ñëw ak gan gi mbokk yi, Amadou Sène Niang, moom nag ni ma leen ko waxee formateur la ci wàllu gestion collectivité locale. Sëñ bi Niang, ñu daal di waxtaanee conseil des ministres. Yow gis nga ci pertinence, am na solo yaatal ndaje yu ni mel ci diwaan Sénégal yu weesu Ndakaaru?
Waaw, sëñ Assane, ma lay gërëm di rafetlu sama teewaay fii si seen plateau bi. Di wax rek plateau bu rafet la, initiative bu rafet la. Yi ma fi jot a dégg si wàllu cosaan lu am solo la si réew mi. Yéen a ngi feeñal li nëbbu wala ni ñu mën a waxe li réeroon. Rafet na tamit ñuy waxtaane li xew si jamono comme bi ngeen ma oowee tey jëm si wàllu décentralisation, conseil des ministres. Xalaat bi xalaat bu ñu mën a rafetlu la. Mais daf ñuy pousse tamit ñu am ay laaj yu ñuy laaj suñu bopp. Di ko laaj nguur gi, di aussi xalaat si laaj ak xeltu yi si citoyen bi di xeltu. Ndax dafa nekk loo xamante ni mën naa wax ni lu bees la fi. Décentralisation bi ñu si tudd nag, maanaam jógee si Dakar dem si région yi, dafa am feneen fu ñu ko doon gën a xaare. Maanaam nguur gi moo décidé dogal yi mu daan dogal fii si Dakar, au lieu mu koy dogalee Dakar, mu dem Ndar, démb mu demoon Kaolack, ëllëg mu dem feneen dogal ko fa. Loolu mooy lu bees li si am. Dañuy ñoom si ni ma déggee ah ñoom ni ñuy annoncé si mbir mi jëm si wàllu conseil des ministres, fu ñu dem rek dinañ fa annoncé ay décisions yu ñu jël jëmale ko si gox boobu. Ñu ne Ndar dinañ fa def ay milliards, Kaolack dinañ fa def ay milliards. Laaj bi may laaj mooy est-ce que mënuñu woon toog Dakar Def gëstu bi ñu gëstu si Ndar, de gëstu ko si kaw la war gëstoo, daal def annonce boobu. Décision yi ñuy jël nag si conseil des ministres, je crois que changé wul trop, ndax nomination yi ñu fa def mooy yi ñu doon def Dakar. Même procédure la, donc y a pas de grand changement. Population bi, li ñuy gën a xaar si wàllu décentralisation mooy élus yi ñi ñu fal nekk si conseil municipal, conseil rural, mooy ñu yokk leen doole, yokk seeni sañ-sañ, yokk seen koom, yokk seen mën-mën, ba nga xamante ni jafe-jafe askan wi nga xamante ni ñoom ñuy dund ak waa askan wi, muy élus yi, dinañ si mën a taxaw. Buñ si taxawee am luñ ko saafara. Donc loolu la ñuy gën a xaar si décentralisation.
Maintenant ci wàllu proximité, fooguloo ni déjà c'est un pas que nga jege ñi nga xam te ni yow ñoom ngay jiite? Parce que buñ la gisee, xam nga diggante Patar ak Ndakaaru sori na diggante, mais ngay gis ñi nga xam da nga leen daan dégg ci avenue Roume, tey ñu ñëw sa dëkk. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni ñoom joxuñ la sax, gis nañu ci ki gis déjà dina am solution ba am wuti ko.
Waaw, neex na si xol en tant que citoyen nga xëy bés gis gouvernement bi sa biir dëkk. Loolu dafa neex si xol. Dina baax ak am na ku ko wax mu ne am na ay avantage hôtel yeeg yooyu. Mais proximité, et dañuy wax ni gouverne très bien qui gouverne de très près, maanaam ki la dàq liggéey pour askan wi mooy ki la gën a jege askan wi, comme ni nga ko waxee. Wante proximité bi, ñi ko gën a mën a fay mu gën a mën a fësee mooy ñi nga xamante ni mooy ñi ñu fal si gox bi.
Ci gox yooyu, élus locaux yi.
Waaw, ñooñu dañu am ndombal tànk ñu leen takkal comme ni ñu ko takkale. Non, dañ leen fal comme ni ñu fale président. Ndax ministre yi dañ leen nommé, président dañ ko fal. Or ki nga xamante ni conseiller la, maire la, moom dañ ko fal comme ni ñu fale président au suffrage universel. Donc kooku bu dee proximité si kooku la gën a yayoo. Li ñuy laaj rek mooy ñu jox ko ay jumtukaay ak ay pexe yoo xamante ni moom mi mooy dund ak askan wi dina mën a, parce que gëstu na ko, parce que dund na ko, parce que xam na ko, parce que ñi nga xamante ni ñooy élèves yi wala ñi nga xam ñoo ne ci maternité bi, comme tout ce qui y a au niveau de la santé, au niveau des domaines, loolu ñi nga xam ne ñoom lañ fal te ñu nekk ci gox bi, ñu gën a mën a xam keneen ku nekk. May wax rek ni am na ay kuréel yoo xamante ni ñu ngi ci gox yi, dañuy def conseil régional de développement, CRD, ci lépp ci wàllu santé. Si boo da nga koy dégg souvent ci gàmmu wala màggal buñ koy waajal. Donc ni muy amee ci gàmmu yeeg maa noonu lay amee ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu njàng mi, ci wàllu yëpp. Loolu day am kuréel bu am solo la. Mu am comité de développement départemental, CDD. Li kuréel gu régional bi def moom lay def au niveau départemental. Donc ñëpp war fa teew. Conseil des ministres décentralisé, ñëpp duñ fa teew. Ministres yi daje fii salle des banquets au niveau de Dakar, ñoom ñooy tëjuwaat sa Kaolack wala sa Ndar pour daje.
Abdoul Aziz.
Waaw, man dama ci gis benn lu jiitu conseil des ministres bi dafay am conseil interministériel.